أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di ziyaare seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Ñu ñëw ak yéen ci sunu ñaareelu waxtaan ci tontal vidéo boobu nga xam mi ngi doon circuler ci réseaux sociaux yi. Ñu ciy laaj comme ni nga xam noonu ngeen ko gisee ci image bi, maanaam vam benn jigéen bu ñu wax Neen Fay, bu ñëw sëy si ci kaw ci kër Mor Alaxam. Neen Fay nag bi muy ñëw mi ngi indaale doom ju mu boot juy nàmp, mu ànd ak càmmiñal perantalam, indaale doom ju góor ak ju jigéen. Ju jigéen ji mi ngi nàmp, ju góor ji perantal la. Sëy si ci kër Mor Alaxam, fekk Mor Alaxam amee doom ju góor ak ju jigéen. Ah, ñuy sëy ba xale yi màgg, doomu Neen Fay ju góor ji bëgganteeg doomu ala Mor Alaxam ju jigéen ji, ñépp rafetlu ko, daal di jël xale bu góor boobu may ko xale bu jigéen bi. Ñu demaat ba mu yàgg, ñi gën a bëgg rafetal daal di doomu Mooru Alaxam ju góor dem bëgg a takk moom itam doomu Neen Fay ju jigéen ji nga xam ni neen da ko indaale woon muy nàmp bi muy sëy si ci kër gi. Ñi ni ko nag loolu daganul. Ah, ñi ni waaw, lu tax? Kii ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay, ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay. Ku doomu Neen Fay ju góor bëgg doomu Moor Alaxam ju jigéen ñi may ko ko, doomu Alaxam ju góor bëgg noo doomu Neen Fay ju jigéen ñii duñ ko ko may. Ñi ni ko, ñi tontu ko ni ko sharia nee na doomu neen ju góor ji, doomu Neen Fay ju góor ji amul lenn lu ko booleeg Moor Alaxam ba du mën a takk doom, dara boolewu leen dara, jàmbur la muy jàmbur. Doomu Moor Alaxam ju góor ji nag li tax munta takk doomu Neen Fay ju jigéen ji, ndax doomu Neen Fay ju jigéen ji am na lu ko booleeg Moor Alaxam. Lu leen boole? Ndax xale bu jigéen bii di doomu Neen Fay nàmp na meew Moor Alaxam, ndax bi muy nàmp ci weenu yaayam, Moor Alaxam mi ngi séy ak yaayam, di jox yaayam ndox moo xam ni si jaxasoo na ak deretam ji Yàlla defare meew mi xale bu jigéen bi nàmp. Kon xale bu jigéen bii doomu Moor Alaxama, kon doomu am Moor Alaxam ju góor ji munta takk mukk xale bu jigéen bi, ndax labanul faxli la. Ah, biñ ci àttee lii nag dañ leen woon wax day tingoom seede. Lii nag dafa amoon ci néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon ci néegam. Boo demee ci Saxiixul Buxaari ma ngay nettali ni dafa am benn waay bu ñu wax Abul Quays. Waa ji Abul Quays la tudd, mu am jabaram. Jabaru Abul Quays dafa nàmpaloon Sayyidatuna Aïcha, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Sayyidatuna Aïcha xam na ko, xam na ni jabaru Abul Quays nàmpal na ko. Benn bis mu toog ba ci yàgg rek, benn waay ñëw fëgg néeg Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha daal ni lii lan la, daal di gaawantu jël ay siram yëpp daal di sangu. Ni ko yow lii lan la? Mu ni ko yow sa baay laa, ndax Abul Quays mi la jabaram nàmpal maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Sayyidatuna Aïcha ni ko waaw, jabaru Abul Quays nàmpal na ma, waaye Abul Quays ci boppam nàmpalu ma, noo nekk sama baay. Far yonent bi dugg sallallahu alayhi wa sallam ni lii lan la? Mu ne ko ah, Aflax mii kat dafa bëgg dugg sama néeg di fëgg. Ma ne ko yow lu ma joteeg yow? Mu ni ma sa baay laa. Ma ne ko noo nekk sama baay? Mu ni ma jaba mook Abu Quays ñoo bokk ndey ak baay, te Abul Quays jabaram nàmpal na ma. Ma ne ko nag jabaram moom nàmpal, waaye Abul Quays nàmpalu ma.
Yonent bi daal di ree ni ko Aïcha, bàyyi ko mu dugg, ki sa bàyye, bàyyi ko mu dugg, ki sa papa. Boo demee ci Sahih Bukhari, xaddasana Abdullahi ibn Yusuf, ma nga ca baabu labanil faxli, axbarana Malik an ibni Shihab an Urwata bni Zubayr an Aïcha anna Aflaxa axaa Abil Quays jaa yastadinu alayha wa huwa amuha min arridaa ba'da an nazala alxijaab fa abaytu an aadana lahu, falamma jaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axbartuhu billadi sanaat fa amarani an aadana lahu. Boo demee ca Sunan Abi Daawuda nag ak sunanu Tirmidi, dafa ni waa ji Abul Quays papay ki jabaram nampal Aïcha la. Maanaam Aflax mii doomu Abul Quays la, magam ji jabaram nampal Aïcha ba tey doomu Abul Quays la. Kon dañoo wuute ci tur yi, waaye amu ci solo. Li doon néewal doole xadis bi mooy ñu wuute ci ki solo xadis bi, waaye wuute gi moom mi ngi aju rek ci ki jabaram nàmpal Sayyidatuna Aïcha nu mu tudd. Waaye leer na naññ ni Sayyidatuna Aïcha am na ku jigéen ku ko nàmpal. Kookee leer na ni rakku jëkkëram moo dugg si ci Sayyidatuna Aïcha. Aflax moo ñëw. Boo demee ci Sunan Abi Daawuda dafa ni daxala alayya Aflaxu bnu Abil Quays fastatartu minhu. Qaala tastatiriina minni wa ana ammuki? Qaalat qultu min ayna? Qaala ardaatki imraatu axi. Qaalat innama ardaatni almar'atu wa lam yurdicni rajul. Fa daxala alayya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaddastuhu fa qaala innahu ammuki falyalij alayki. Boo dem Sunan Abi Daawuda dafa ni Urwata dafa ni Sayyidatuna Aïsa nee na Aflax doomu Abul Qays dafa dugg si di fëgg sama néeg, ma gaawantu muuru. Aflax ni ma ah waaye yow man ngay nëbbu tamay sa baay. Aïcha nee na ma ni ko noo nekkee sama baay? Mu ni ma sama jabaru mag moo la nàmpal. Aïcha ni ko d'accord, jabaram moo ma nàmpal waaye sama nàmpalu ma. Nee na far Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg si ni lii lan la? Sayyidatuna Aïcha ni ko Aflax mii kat dafa bëgg a dugg sama néeg. Ma ni ko lu ma joteeg yow ba ngay dugg sama néeg? Mu ni ma sa baay la. Ma ni ko noo nekk sama baay? Mu ni ma sama jabaru mag moo la nàmpal. Yonent bi ree sallallahu alayhi wasallam ni ko Aïcha fal yeli innahu ammuki fal yelij alayki. Aïcha kii sa baay, bàyyi ko mu dugg, mën naa dugg sa biir néeg, kii sa baay ndax jabaru magam moo la nàmpal. Kooku tegtal bu wér la. Boo demee ci Sunan Abi Daawud da nga ko fay fekk, boo demee ci Sahih Buxaari fekk fa, boo demee ci Sunanu Tirmidi yi dafa ni xaddasana Xasan ibnu Ali al-Xalaal xaddasana ibnu Numayr an Hisham ibn Urwa an abihi an Aïcha qaalat jaa ammi min ar-radaa'a yasta'dinu alayya fa abaytu an aadana lahu hatta astamira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam falyalij alayki fa innahu ammuki. Waaw, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee dafa ni ma Aïcha kii sa baay, bàyyi ko mu dugg. Kon Yonent bi confirmé ni, dafa confirmé ni jigéen bu la nàmpalee meewum jëkkëram doonte juru la sa baay. Kon nag neen fay doomam ju jigéen ji araam na moor alxam, araam na ko, maanaam araam na ko mooy munu koo takk. Ay doomi moor alxam munuñoo takk xale bu jigéen bii, ay baayu moor alxam munuñoo takk xale bu jigéen bii, ay magam ak rakkam moom araxam munuñoo takk xale bu jigéen bii. Lu bokk ci alaxam daal, ci lu jóge ci alaxam mënut a takk ndaw si. Lu alaxam jóge ci ñoom Mënuñoo takk xale bi. Lu bokk ak Alaxam jóge fenn mënuñoo takk xale bi parce que doomam. Waaye nag buñ naan doomam yépp nag ngeen bàyyi xel miraas bokku ci, du tax ñu mën a donnante de, du tax ñu mën a donnante. Waaw, du tax ñu mën a donnante, doomam la waaye du tax ñu mën a donnante. Ndax fi nga koy xamee mooy bu fekkonte ni Moor Alaxam takkul neen fay, xanaa dafa njaaloog moom. Moor tey takkul neen fay, dafa njaaloog moom, te bi muy njaaloog moom fekk na muy nàmpal doomam ji. Ba tey xale bu jigéen boobu araam na lu Moor fay, lu Moor Alaxam jële ci moom, jóge ci moom. Araam na it nag lépp lu jóge ci Moor Alaxam, araam na képp ku bokk Moor Alaxam. Kon benn waay boo xam ne dafa njaaloog jigéen te fekk ko muy nàmpal jigéen joojee, xale bu jigéen boobee ki njaaloog yaayam, ki njaaloog yaayam du ko mën a takk parce que nàmp na meewam. Ay doomam nag, waaye nag xale bu jigéen bi ci boppam, doomu neen fay ju góor nag wala ju jigéen joo xam ni si bokkut ak xale bu jigéen bi nga xam ni moo doon nàmp, ba tey dagan na. Maanaam xale bu jigéen bi mooy araam Moor Alaxam, mooy araam Moor Alaxam ak ay mbokkam, waaye nag ku bokk xale bu jigéen bi du ko araam. Nga xam ni kon xale mën naa am 30 papa wala 100 papa. Nan la koy amee? Gis nga neen fay mii nga xam ni Moor Alaxam moo njaaloog moom, xale bu jigéen bii muy nàmpal doomu moora. Ca ëllëg sa beneen waay ñëw njaaloog neen fay, ba tey xale bu jigéen bii muy nàmpal doomu kooka. Ñu teg ci 3 fan neen fay njaaloowaat ak keneen ku góor, ku góor kooku mu njaalool, ku góor kooku mu njaalool bàyyi la ci xale bu jigéen buy muy nàmpal. Kon jigéen buy nàmpal wala jigéen boo xam ne si nàmpalul sax waaye weenam meew a ngi ci, meew moomu képp ku ñëw njaaloog ndaw sa, xale bu ca nàmp rek doomu ko njaaloo. Kon nag bu fekkee xale bi moo continuer di nàmp, yaayam di njaaloo, njaaloo nag lu ma 100 góor ci xale, fekk xale bii di nàmp, njaaloo na fekk 100 góor, 100 góor yooyu yépp bàyyi lañ ci xale bu jigéen bi. Moo tax bu ñuy takk sëy ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy indiwaat beneen audio boo xam ne si nag dañuy wax, dañ ciy indi nag yii lim yim araam yépp, wala dañu indi ci lu baree baree bare bare. Waaw, kon leeralal nañ leen ni jigéen buy nàmp, buy nàmpal, góor ga sëy ak moom participer na ci meew mi xale bi di nàmp. Nan la ci participer? Ndax li jóge ci moom góor gi dem ci ko ndaw, dem ci ndaw si, jaxasoo na ak deretam, te deretam joojee ca la Yàlla defare meew mi xale bi nàmp. Waaye nag ñi leen di leeral ba tey, bu fekkente ni nag ndaw si dafa sëy si nàmpal doomam, te waa ji sëyul ak moom, wala mi ngi sëy ak moom waaye biberon lay nàmp, mi ngi sëy waaye biberon lay nàmp, ba tey jàmbur muy jàmbur. Loolu ca lañ jële ñi benn waay boo xam ne si dafa njaaloo jigéen, ndaw si keroog ba muy matu ci hôpital daf la faatu, booba la faatu. Xale bu jigéen boobee bokkut ak baayam bi ko nàmpal, bi mi ko bi njaaloog yaayam, bokkuñu dara, dara lañ bokkul. Mën na ko takk, ay doom mën nañ ko takk. Ndax lan? Amul leen boole. Amul leen boole mooy lan? Mooy xale bu jigéen bi nàmpul, xale bu jigéen bi nàmpul meewu ki njaaloog yaayam, nàmpul meewam. Loola tax wuute am ci boroom xam-xam yi. Ñi ni ku njaaloog jigéen ba am caag moom doom ju jigéen, te doom ji nàmpu ca, bu boobaa doom jooju danga koy mën a takk.
Loolu tax boroom xam-xam yi wuute ci. Am ñoo xam nag dañ ni du ko mën a takk ndax donte nàmpul meewam, waaye nag ci moom la sosoo, ci moom la sosoo. Am ñuy nag mën na koo takk ndax dara boolewu leen, ndax wuute amul ci ni doomu waa ji moom, doomu waa ji mën nañoo takk xale bu jigéen bi. Fi wuute di amee kay mooy waa ji ndax mën naa takk xale bu jigéen bi, waaye ay doomam moom mën nañ ko takk. Te bu fekkonte ni nag nàmp na weenu yaayam nag, bu boobaa waa ji du ko mën a takk, ay doomam duñ ko mën a takk, ay magam duñ ko mën a takk, ay rakkam duñ ko mën a takk. Loolu daal moom lañ doon leeral foofu ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ca Cheikh Khalil, Cheikh Khalil dafa ni wa quddira tiflu xaasatan waladan li saaxibati labani wa li saaxibihi min watihi linqitaa'ihi walaw bacda sinina washtaraka maca alqadimi walaw bi xaraamin laa yalxaqu bihi alwalad. Waaw, Xalil moom dafa ni xale ba nga xam ne si moo nàmp ci jigéen dañ koy jàppee doomu jëkkëram donte juru ko. Waaw, ndax doomu ndaw si la, waaye doomu ku góor ki la tim, ndax moo nàmp meewam. Nan la nàmpe meewam? Ndax xale bi meew mi mu nàmp góor gi daf cee participer. Waaye xale waa jooju bu fasee ndaw sax keneen takk ko, keneen takk ko, sëy ak moom, xale bay nàmp, xale bi am na beneen papa, xam na beneen papa, mu tase ak kooku, xale bi nàmp, keneen takk ko, kooku sëy ak ndaw si, fekk xale bi nàmp, xale bi am na beneen papa, mu tase ak kooku njaaloog lu ma téeméeri téeméeri góor, fekk xale bi nàmp, góor ñoo ñépp bàyyi lañ ci xale bi. Loolu tax kon ñi gën a ñaaxaat bokk yi, bu ñuy mayee nañ bàyyi xel ñaar ñi nga xam ñoom lañuy bëgg a boole, lan ndax ñoom mën nañoo sëy wala mënuñoo sëy. Kon daal lii mooy firnde yi ñu leen doon indil ak yeneen ak yeneen yoo xam si ndax boo demee ca bis baaxu saalik day wax naan wa quddirat umman wa baaluha aba min watihi li tifli qad xaala laban. Xam naa danañ ñëwaat beneen numéro 3 pour compléter yenn yoo xam ne si moo aju ci lii. Kon daal buñ leen tënkalee wax ci mooy jigéen daal buy nàmpal doomam, góor gu sëy ak moom doom jay nàmp doom waajaa. Waaye nag ña bokk ak xale ba, ña bokk ak xale ba moom jotewuñu góor gi dara parce que nàmp ñu meewam. Indi nañ leen firnde ci sayyidatna Aïcha, Abul Qays jabaram moo nàmpal sayyidatna Aïcha. Kon Abul Qays mais baayu sayyidatna Aïcha la, magam rakkam Aflax moo tax ba mu ñëwee bëgg a dugg ci nekk sayyidatna Aïcha, sayyidatna Aïcha ba mu bëggee bañ, yonent def ko ne ko bàyyi ko mu dugg sa nekk ndax sa bàyyi. Lii da lañ amoon luñ ci doon leeralaat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.